Bi ñu defee suñuy gëstu, ka nekk ca bopp ba, ñun mës nañoo dégg ay audio yoo xamante ne daf koy incriminer ci wàllum homosexualité, muy wax ak moroomu góoram ba ñu yegg ci baat yu ñaaw. Lébu nag sutura la xam. Ñun xeexuñoo kenn, xuloowuñoo kenn, tendance suñu kenn, waaye dañu wax ne ñun askanu lébu, li sunu ay maam doon dundee 1432, tubaab bi fekk ko fi, bàyyee leen ko. Ñu la lekk nuy cerey guddi, tubaab bi la lekk macaroni. Ba tubaab bi dem bàyyi fi Senghor ak Abdou Diouf, bàyyi fi Abdoulaye Wade, suñuy valeur musta changé. Fi may daanele samay kàddu mooy ñun ñëpp seetlu nañ ne boo demee tey jii fu mel ni Siin, Buur Siin amoon na fa, Barak di Waalo amoon na, yooyu noonu yëpp. Tey jii boo seetloo coutume ak aaday Ndakaaru ni lébu ni mu desee, boo demee ci réew mi di ko seet, doo ko gisee fenn noonu. Loolu nag li ko waral mooy depuis 1432, yoon wi nu mag ñi xàllaloon ñu jaar ci, yoon woowu mooy yoon wu jub bu baax woo xamante ne moo ñu permettre ba ñu bëri fay ñun ñuy exister. Kon yoon boobu bu ñu ko kenn teggiloo, ñun xamuñu genre, xamuñu genre. Li nu xam moo la rakk topp mag, doom topp baay. Képp ku takk ndomba tànk, te ndomba tànk bi nga takk, ma di la fàttali ne ñun ñoo la ko jox, suñu baat la. Kon yilifu leen nu, suñu baat ngeen yor di ci dox. Ñi ngi lay wax ne la am na lu rax ci biir lébu gi, ndax kat ñëpp xam nañ organisation maçonnique yi ak lobby LGBT yi ne agenda la ñu yor di ko dérouler. Dérouler nañ ko ci ndëpp gi ba ndëpp léegi boo koy seetaan da ngay jaaxle, doo xàmmee kan mooy góor ak kan mooy jigéen. Te tey boo doon seet ci culture lébu, booy gëstu ci lébu, liñ lay njëkk a wan bokk na ci ndëpp. Yàq nañ foofu, kenn waxul. Kon du ñu seetaan nag la daloon waa kër yontu Yàlla Lóot dal ñu. Yontu Yàlla Lóot bi mbirum góor jigéen dalee ci xeetam, ñu dem ba kilifa yi nga xamante ne ñoo ŋànkoon xeet wi dem ba dugg ci mbirum góor jigéen, Yàlla daf leen yebal ñaari malaaka. Kilifa yooyu dem ba amatuñu sago ci malaaka ya. Ba ñu duggee, pour tënk wax ji rek, ba ñu demee ba songu leen, bëgg leen a jabaroo, ca la sunu borom wàcce mbugal mi. Waaye keroog bi Yàlla wàcce mbugal bi, malaaka yi dañu dellu si waat, fàttali ko ne ko kat diw sàngam ma nga ca dëkk ba te daf lay jaamu, diw sàngam ma nga fa. Yàlla ne leen njëkkee leen mbugal yi ci ñoom, ndax lii bi muy xew ñu ngi koy yëg te waxuñu. Dañuy bokk bañ a bokk ci mbugalu Yàlla. Képp koo xamante ne da ngaa takk ndomba tànk te lii di waaj a xew àndoo ci, na nga génn wane ne àndoo ci, ñu ànd xeex ko ba li nga xamante ne moo la làkkoon, fàkkoon ak ñàkkoon, mag ñi fi jiitu woon doon ko def, ñu delluwaat ci loolu. Te kat booy seet ñii koy amal ay xale yu ndaw lañ yoo xamante ne dañuy xëy rek benn nit jóg ne la maa la fal. Communauté bi falu leen ba ñuy wax ci baatu fal, ci baatu communauté bi. Nañ delloo si waat suñuy xel, ñu delloowaat suñu xel ci Yàlla te xam ne ak ceddo amoon na fi. Dem nañ ba mag ñi génn ci ak ceddo, nekk ci diine. Kon nañ ñu bàyyi ci diine jooju ñu nekk, te diine jooju ñu nekk muy diine lislaam, li mu wax mooy jigéen day topp ci ginnaaw góor, góor jiitu di takk ay soxna, du sëy ak góor, jigéen du sëy ak jigéen. Kàddu yi du bëri, yëgle la ngir luy waaj a xew le 25, le 26 wala le 26, le 27 ak le 28. Ñi koy organiser nañu génn wax, ñu xam ñan la, ñu xool leen, parce que di def ay point de presse di sondeek yooyu moom defe naa jaru ko. Ñi ngi ci tàllal loxo tamit képp koo xamante ne yaa ngi œuvre di organisation culturelle wala coutumière lébu, sëriñ Ndakaaru yi, jaraaf yi, ndey jiréew yi, saltige yi, ku ci bokkul na nga génn tàllal sa loxo ba bu ëllëgee bu ñuy lim ñu bañ la cee boole. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bi ñu defee suñuy gëstu, ka nekk ca bopp ba, ñun mës nañoo dégg ay audio yoo xamante ne daf koy incriminer ci wàllum homosexualité, muy wax ak moroomu góoram ba ñu yegg ci baat yu ñaaw. Lébu nag sutura la xam. Ñun xeexuñoo kenn, xuloowuñoo kenn, tendance suñu kenn, waaye dañu wax ne ñun askanu lébu, li sunu ay maam doon dundee 1432, tubaab bi fekk ko fi, bàyyee leen ko. Ñu la lekk nuy cerey guddi, tubaab bi la lekk macaroni. Ba tubaab bi dem bàyyi fi Senghor ak Abdou Diouf, bàyyi fi Abdoulaye Wade, suñuy valeur musta changé. Fi may daanele samay kàddu mooy ñun ñëpp seetlu nañ ne boo demee tey jii fu mel ni Siin, Buur Siin amoon na fa, Barak di Waalo amoon na, yooyu noonu yëpp. Tey jii boo seetloo coutume ak aaday Ndakaaru ni lébu ni mu desee, boo demee ci réew mi di ko seet, doo ko gisee fenn noonu. Loolu nag li ko waral mooy depuis 1432, yoon wi nu mag ñi xàllaloon ñu jaar ci, yoon woowu mooy yoon wu jub bu baax woo xamante ne moo ñu permettre ba ñu bëri fay ñun ñuy exister. Kon yoon boobu bu ñu ko kenn teggiloo, ñun xamuñu genre, xamuñu genre. Li nu xam moo la rakk topp mag, doom topp baay. Képp ku takk ndomba tànk, te ndomba tànk bi nga takk, ma di la fàttali ne ñun ñoo la ko jox, suñu baat la. Kon yilifu leen nu, suñu baat ngeen yor di ci dox. Ñi ngi lay wax ne la am na lu rax ci biir lébu gi, ndax kat ñëpp xam nañ organisation maçonnique yi ak lobby LGBT yi ne agenda la ñu yor di ko dérouler. Dérouler nañ ko ci ndëpp gi ba ndëpp léegi boo koy seetaan da ngay jaaxle, doo xàmmee kan mooy góor ak kan mooy jigéen.
Te tey boo doon seet ci culture lébu, booy gëstu ci lébu, liñ lay njëkk a wan bokk na ci ndëpp. Yàq nañ foofu, kenn waxul. Kon du ñu seetaan nag la daloon waa kër yontu Yàlla Lóot dal ñu. Yontu Yàlla Lóot bi mbirum góor jigéen dalee ci xeetam, ñu dem ba kilifa yi nga xamante ne ñoo ŋànkoon xeet wi dem ba dugg ci mbirum góor jigéen, Yàlla daf leen yebal ñaari malaaka. Kilifa yooyu dem ba amatuñu sago ci malaaka ya. Ba ñu duggee, pour tënk wax ji rek, ba ñu demee ba songu leen, bëgg leen a jabaroo, ca la sunu borom wàcce mbugal mi. Waaye keroog bi Yàlla wàcce mbugal bi, malaaka yi dañu dellu si waat, fàttali ko ne ko kat diw sàngam ma nga ca dëkk ba te daf lay jaamu, diw sàngam ma nga fa. Yàlla ne leen njëkkee leen mbugal yi ci ñoom, ndax lii bi muy xew ñu ngi koy yëg te waxuñu. Dañuy bokk bañ a bokk ci mbugalu Yàlla. Képp koo xamante ne da ngaa takk ndomba tànk te lii di waaj a xew àndoo ci, na nga génn wane ne àndoo ci, ñu ànd xeex ko ba li nga xamante ne moo la làkkoon, fàkkoon ak ñàkkoon, mag ñi fi jiitu woon doon ko def, ñu delluwaat ci loolu. Te kat booy seet ñii koy amal ay xale yu ndaw lañ yoo xamante ne dañuy xëy rek benn nit jóg ne la maa la fal. Communauté bi falu leen ba ñuy wax ci baatu fal, ci baatu communauté bi. Nañ delloo si waat suñuy xel, ñu delloowaat suñu xel ci Yàlla te xam ne ak ceddo amoon na fi. Dem nañ ba mag ñi génn ci ak ceddo, nekk ci diine. Kon nañ ñu bàyyi ci diine jooju ñu nekk, te diine jooju ñu nekk muy diine lislaam, li mu wax mooy jigéen day topp ci ginnaaw góor, góor jiitu di takk ay soxna, du sëy ak góor, jigéen du sëy ak jigéen. Kàddu yi du bëri, yëgle la ngir luy waaj a xew le 25, le 26 wala le 26, le 27 ak le 28. Ñi koy organiser nañu génn wax, ñu xam ñan la, ñu xool leen, parce que di def ay point de presse di sondeek yooyu moom defe naa jaru ko. Ñi ngi ci tàllal loxo tamit képp koo xamante ne yaa ngi œuvrer di organisation culturelle wala coutumière lébu, sëriñ Ndakaaru yi, jaraaf yi, ndey jiréew yi, saltige yi, ku ci bokkul na nga génn tàllal sa loxo ba bu ëllëgee bu ñuy lim ñu bañ la cee boole. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.